Tey nag xaw tuut du ngeen am ku ngeen gis muy Baara, ndaxte dafa sol yére bu weex ba pare, malheureusement ñu may ko beñe, mu dem jël beñe bi dugal ko ci poche bi. Xam nga bëgg-bëgg day sonal doomu aadama. Léegi nag diwlin ji moo tuuru woon ci poche bi, waaye ki ñu invité ndekete yoote moom moo koy mujj sauver, indil ko beneen bu weex bu mu ca mën a teg. Moo tax lépp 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 daal di saafarawu, macha Allah. Waaye Baara, bala ma lay nuyu damay wax joyeux anniversaire. Anniversaire dafa neex ci xol, ndax bés bi nga juddu woon moo dellu siwaat. Donte dañuy wax ne say at yokku na benn, waaye xam nga day bés bu neex, ndax sa bésub juddu dañ la koo feeteeloon, waaye bii da ngay fekk ñu di la ko feeteel. Ma di ko wax nag jigéen ju am jom, déedéet uude lu mu wax ci béy bu feebar ñu ne der baa tax, ndax moom la soxla pour aw cëb téeréem, waaye moom xam na man xam naa ànd 11 at la ak benn te dara ñaaw ji. Te bi ma nee salaamaaleykum damay yóbbaale ba kàddu Ndoye Bane, ndax sañ naa ko, ndax dugub ak sëb ña nga àndee ca tool yi cin li boolewu leen déedéet. Ñun ñaar danoo direendoo suñuy bagage wàcc fi, te biñ ne salaamaaleykum Mia moo ñu dalal. Kon tata Mia, dundal wéral, ndax sa dund am na njariñ. Salaamaaleykum Alaaji Baara.
Waaleykum salaam soxna Mami Linguère, maa ngi lay nuyu.
Baara beñe.
Di nuyu ñi ñi seetaan ñëpp, ñi nekk ci biir réew mi, bitim réew, rawatina waa Altu Ndangal ma ak sama waa kër maam El Hadji Bara Diop. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo ne ci diaspora bi yëpp tamit di ñu bàyyi xel. Di nuyu waa télé bi comme ni nga ko waxee rek. Kon Mia ñu ngi koy wax ne happy birthday, yàlla na ko yàlla defal fan bu gudd bu ànd ak wér.
Amiin.
Ak sutura ci biir ak ci bitti.
Amiin.
El Hadji Malick Sy nee na nit nay ñaan sutura, ndax ab jaam sutura rek ko jikk. Kon yàlla na ko yàlla defal sutura ci biir ak sutura ci bitti.
Allahumma amiin.
Waaw, bu ànd ak fan bu gudd lool bu ànd ak wér.
Amiin.
Te nuyu invité bi di ko dalal. Di la wax ne comme màggal gi nga annoncé. Yow li nga yàkkamtee màggal gi ñun xam nañ ko. Kon moom jarul ñu ci sori.
Pour yow lu tax ma yàkkamte màggal
Non, yow xaaral bañ dem ba ci waxtaan ba ci biir rek. Yow li nga yàkkamte màggal bi xam naa ko. Naan ay berndeel gan yeeg yu kenn xamul.
Xam nga lay tax njëkk a yàqe wóoru. Boo njëkkee yàqe bu ñu riposté rek sa yasara day yàcceeku. Fi mu ne looloo ma dal, baal ma bàyyi mu sedd. Kon daal Baara, fi mu ne yaa ngi waajal màggal gi.
Waaw, maa ngi koy waajal. Waaw, takk ndigg yi rek.
Waaw.
Xam ne Ila Touba.
Ah, man de fi mu ne nii damaa tiit, ndax xam naa ne nii ñu ne noonu la soble yokkoo. Te fi mu ne gani njaayee ni moom boo leen amee boo leen tufaylul dañuy dëpp daal di ñibbi. Tey nag Baara, xam nga réew mi dafa am kilifa yu mag yu fi nekk yoo xam ne ni ñu koy waxee ci magu aada yeeg magu cosaan yi. Bu ñu koy waxee dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci politique te ba tey dara ñaawu ci. Ñooñu bu ñuy waxtaan sama xel day faral di dem ci ñoom, muy sunu papa ministre d'État Alaaji Mbay Ndiaye ak soxnaam yaa Ami Fall ak waa kër ga yépp. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaar, macha Allah. Ki ñu invité Baara, am na lu mu indaale de.
Waaw, ki mooy Modou Faye. Xam naa bu nuyoo ba présenté wu.
Waaw.
Buñ dikkee ak moom ci parcours am, xale yi seetaan dinañ ci mën a jànge lu bare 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 bare.
Dëgg la, ndaxte xam naa ne xale yu bari yàgg nañoo dégg ñu naan Mously Couture, Mously Couture. Te li Ablaye Mbaye Peex waxoon, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, ne dungu di warum réew ñu di la tàccu fasu naaru góor rek la ko yàlla may, ku koy sol yére ngir muur say cër. Kon yéen métier moom bu ngeen ci nekkee ñuy waxtaanee lii, war ngeen fee teew ndax am ngeen ci cër bu rëy a rëy. Alaaji Moodu, noo def? Wala man la Mously Couture, noo def?
Booy jox baal.
Ziyaar daa la.
Maa ngi lay
Am naa sa yóbbante nag.
Kon loolu la nga def inbox.
Waaw, ziyaar naa la, dalal ak jàmm.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax. Mami, di la bëggee, di la ñaanal jàmm.
Ndeysaan.
Di nuyu bu baax a baax a baax, di def si wàccuwaay. Vraiment di nuyu Serigne Bara. Yow l'Africain.
Baara l'Africain, wallaay.
Maa ngi lay nuyu bu baax mon frère. Di nuyu waa Sénégal, nuyu waa àdduna, ndax télé bi moom télé àdduna bi yëpp la. Donc di bëgg ci ñëw fii. Am contentement bu baax a baax a baax, ndax li ngeen indi comme thème dafa am solo. Surtout fi réew mi toll. Bon, xam naa ne nag damay baal ma jaale sama ñaari mag yu wàññeeku ba ma du sax semaine.
Ñun ñii ñu ngi ci sax suñu njaal.
Waaw, man rawante wuñ 4 jours la ñu rawante.
Ndeysaan.
Bokk benn kër.
Jamono dafa tàng.
Waaw, ma leen di jaal bu baax suma famille bi yëpp. Di nuyu waale famille bi yëpp tamit ci kaw ba suuf, famille bi nekk Touba, Mbacké, waa ñaari tali. Ñëpp ak waa Kër Massar. Fa laa dëkk léegi, di nuyu ñëpp daal. Donc di bëgg ci invitation comme ni nga ko waxee. Donc di nuyu waaye bàyyiwuma kenn daal. Ku lim juum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di kontaan ñëpp.
Ndeysaan.
Ci kanam ñëw ci.
Ñun ñi itam noonu la ñu amee mbégte ci toog ak yow. Xam ngeen ni yéen a ngi seen émission Wareef, yéen yéen a ko moom, ñun dañu leen fee tooga rek.
Kon ku ci am loo bëgg a intervenir, loo bëgg a participer, mën ngaa jaar ci numéro téléphone yi rek daal di dugg si. Waaye noonu la ñuy ziyaare Baara ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak ñun ci internet bi, ndaxte ñoom itam dañuy actif lool ci duñu seetaan. Ñi nekk ci Facebook bi, ñi nekk ci YouTube bi ak ñi nekk ci yeneen réseau yi nga xamante ne. Ndax xam nga TFM, macha Allah, day kër gu mag gi, bàyyiwul fenn. Sama nijaay Saint-Louis Mané, maa ngi lay nuyu te lay ziyaar. Alaaji Baara, fu ñu toll woon?
Waaw, fi ñu toll woon mooy gis nañ ne dëkk bi am na ay ndaw yu fi nekk yoo xam ne ñi ngi góorgóorlu. Maanaam gëm Sénégal, gëm na buñ fi investir, def fi dara, commencé tepp tepp ba affaire yi commencé di yureet. Am ndaw ñooñu nag dañ ci am tey kenn koo xam ne li tax ñu jël ko indi ko du question dañ koo xam wala non, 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 dañu yàgg a déglu parcours am, déglu jaar-jaaram, xam fi mu jaar, xam fullaam ak faydaam ci li muy def. Loolu moo tax ñu ne nañ ko invité pour xale yi nga xam ne ñoo koy seetaan dañ mën a jàng, mën a xam ne ndekete kat dëkk bi ku fi nekk boo gëmee sa bopp, gëm ne man mii kat métier dama ko war a jàng, dama war a toog ci sama dëkk pour amee fi dara, dinaa fi amee dara. Te buñ ko joxee kàddu gi ba nga dégg parcours am fi mu jaar, ni xale yëpp di def, def na ko, tenté na tukki, def na lu nekk, mais après gëm Sénégal, Yàlla dimbali ko mu samp fi lim fi samp ba am fi lim fi am. Looloo tax tey ñu invité ko pour rek xale yi mën ci am ay jàngat. Voilà, ndax léeg-léeg sax tey ci suba rek benn paa mi ngi ma ko wax ne ma xale yi war di yéen, xale yi leen war a seetaan, ndax li ngeen di def pour ñoom la. Ne ñun ñii li ñu presque suñu wàll raw te ñun ñoo leen di seetaan. Mu ne man damay obligé léeg-léeg di woo samay doom ne leen kaa leen ngeen seetaan, surtout seen émission entrepreneur. Xale yi dañ mu ne bi ngeen commencé amul benn émission boo xam ne raw na ma. Kon xale yi dañ leen a war a seetaan, parce que képp ku leen seetaan dina amaat courage u ne man naa def dara. Dem ma wax naa la ko, am na benn communauté boo xam ils sont 4 millions 500 au Sénégal, amul chômeur, ñëpp a ngi liggéey. Ba pare ñu bëgg na suñu réew amul liggéey. Loolu il faut ñuy indi ay nit yoo xam ne ci réew mi la ñu sampe, fi la ñu takke, fi la ñu tekkee. Nit nag mënoo takkoo ba pare nag di nga tekki.
Dëgg la. Waaye kon Baara, dafa am benn baat bu ma dégg ci sa wax. Mooy que da nga ne góor gi nee na ndaw yi ñu war a seetaan. Dëgg la. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom la wax ji di ëpp lu muy jëm ci ñoom. Ñaare dañ naan ñi dañoo bari wax wala ñoom dañoo am luñ jàpp ba pare. Te xamuñu ne ki fanaan ci néeg bu lëndëm bi mooy xëy yee ñi biddanti. Waaye mag nañu ma baalal ci kàddu bi. Mag mu inconscient mi jàpp ne doomam tukki rekk ci la war a mën a tekkee. Wala mu jàpp ne moom dafa war a mën a nekk ci rëkkante bi xew ci réew mi. Mooy yow ndëpp, tuur, tànn béer, gorong mbabas, lu xew lu nekk nga dem ci yow yaay wàlli dem dóorante ci ak million. Wala ngay lijjanti ay million di dugal ak a génne, te lépp defante nga ci jublu, te yaa ngi yor njaboot gu war a entreprendre ci kër gi, mais jéemoo xalaat lan la say doom war a mën a taxawal. Ndax da nga ciy gis yaay joo xamante ne tey mi ngi def lu ko saf. Mais mi ngi toog naan sama doom yi ci biir kër gi nañu xaar état jox leen liggéey ndax jàng nañ ba am ay diplôme. Est-ce que gone yi itam bu ñuy dem mag mu baax mooy nekk seen ginnaaw pour di leen gunge?
Ma nga leen war a gunge. Tey boo ñëwee ci invité bi par exemple tey, bu ma ko laajoon tey moom fan la gane àdduna, fan la jànge ak am njàngam fu mu yem, bi mu jàngee pare lu mu def, ba lan moo ko indi Dakar. Mously, dama lay paquetel question yooyu yëpp. Foo juddoo?
Loo ko paquetel?
Foo jànge?
Xarit baa rëyu fit, xarit bi.
Waaw.
Xarit bee rëyu fit.
Foo jànge, sam njàng fu mu yem, bi nga jànge pare loo def? Foofu lay foofu loolu lañ bëggoon commencé ko, sa parcours yow en tant que Modou Faye, bala ngaa tudd Mously Couture.
Ok.
Waaw.
Ok, ba comme ni ma ko waxee, maa ngi leen delluwaat di ziar bu baax, di wax mami sa papa jooju nga nuyu sànq muy Mbaye Ndiaye.
Wallaay.
Sama papa.
Mu yaa amee ngom ak yaa mi fa.
Ñoom amaat ak ñoom sa doom yëpp maa ngi leen ñëwal.
Wallaay.
Sama papa bu baax la man mii, wax dëgg yàlla. Man maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar. Ñëw ci Baara sa question bi. Avant Mously, Modou Faye la. Léegi ñu dem ba fi may liggéey, soo laajtee Modou Faye doo ma gis. Il faut nga ne Mously. Loolu nag.
Parcours moo ko
Parcours moo ko waral. Wax dëgg yàlla. Parcours bi mooy balaa may jàng naa comme ñëpp, dugal nañ jàng, juddu naa, yar ma fi ma war a yare. Dugal ma école. May jàng, donc yàlla dugalul affaire bi dugg. Dëgg yàlla. Mais comme duggul, bon, kër gi it maa ngi sama taw yaay. Bon, ma xam, ma toog xam ne man mii sama yaay man la yaakaar.
Xale yi tamit buñ ma yaakaarul it, man la ñuy xool.
Yaay ubbi bunt bi ngir ñu dem.
Donc lu ma def dee lu baax dañ ko gis, bu dee safaan wet dañ ko gis. Te bu dee lu baax mën nañ caa jaar, bu dee safaan mën nañ caa jaar. Donc kon def safaan waruma. Donc Yàlla daf ma teel a xam loolu. Ma ne paa bi comme échec naa ci école bi, baa man def métier. Loolu ko def, ma ne ko ah, man de ñëw laa bëgg. Le lendemain, maître bi ma doon jàngal école ñëw sama kër, ñëw suñu kër. Ne paa bi bàyyil ma yóbbu ko école football. Dama ko mënoon nag góolu.
Da nga doon góolu.
Waaw, ci aayoon laa. Ne ko bàyyil ma yóbbu ko école football, suñu man maay fay lépp. Yow doo fay dara. Parce que am na carrière ci côté boobu. Mais comme bool bool sama papa boobu football demewul nii. Mais ñoom ñi jàng xam nañu ne man nam dara. Sama papa ne ko mukk, métier rek lay dem. Te laaj naa ko soo dem, mu ne moom métier la bëgg a def. Ba ma laaj ko loo bëgg, mu ne ma tailleur. Donc suñu maître wax ma ne ko ah bon, man daal sama papa lu mu wax moom laa wax. Te it moom laay topp. Yàlla dimbali na ma ci bayit moom daanaka mooy sama lépp. Ci moom rek laa jokk daanaka. Bi ma toog ba mu ne ma ah, comme man ku la laaj ku sa sëriñ, nga ne sama papa. Léegi nañ dem booy laaj man sama sëriñ moom. Man ne ko ah, man daal maa ngi sa ginnaaw. Lu may dugg it galaaj gi sama yaay la. Barke moom paa bi rek laa koy saf. Balaa keneen di ñëw. Donc mu dem yóbbu ma ci sëriñam, ma jébbalu. Sëriñ bi nekk sëriñ mat sëriñ. Su ma fa demee seeti ko, lu ma wax loo jox sa papa, ma ne ko temps. Mu yëkkati li ma ko joxoon. Ne ma boo demee nga yokkal ko ci temps. Ci sëriñ ya léegi. Bon, ma nekk ci loolu, dugg dugal ma ci may jàng métier.
Fan nga commencé?
Touba. Mbacké. Wala commencé jàng ñëw. Toog naa 2 ans yoo xamante ni du ma toog ci machine. Passé tap bouton ourlet 2 at. Du ma ñëw. Boo xee mooy machine doo ci toog. Passé tap bouton ourlet. Booy léegi koo jël boo ko ourlet loo sama bañ. Ba jàpp nañ ne ay patron la. Te loolu doonul taalibeem.
Doo doon
doon sëriñam. Pendant 2 ans. Jëleeñ fas, boo jëlee añ tey, quatrième jour bi da ngay sang fas wi, jël añ bi indiwaale.
Sa fas patron.
Sama fas patron. Donc te loolu mu obligation la. Semaine bu ne dinañ sang fas wi ñaari yoon. Bu kii jëlee añ tey 2 jours dem sang fas wi ñëw, keneen nekk beneen emprunté mooy dem. Ban xale nga fi ñu may yónni léegi ne ko demal sangal ma sax xar. Mais boobu yëpp xamoon naa ne xam naa fi ma jëm. Tey damaa judd fekk sama yaay, sama papa ak yaay nekk ci tabaxu ban. Di taal lampe pétrole ak sondeel. Seetaan télé da ngay dem dox mot 1 kilomètre pour seetaan télé. Ma xam ne ñii comme nit rek ay yëfu jinne, yëfu doomu aadama rek la. Te liggéey rek moo koy maye. Mën naa ci nekk. Te damaa teel a def sama esprit ne man sama papa ak sama yaay man rek maa leen mën a jëlee ci lii. Ndax sama papa léegi mu retraité, donc man su ma góorgóorloo au moins dina xaw a tane parce que man lañ yaakaar ginnaaw Yàlla. Bon, bu ma demee jàng mu metti lool, ma nekk 3 ans, 4 ans, 5 ans. Man waa man léegi man mokkal naa simple bi. Dama bëggoon def broderie. Mooy 207. Moom sama benn mbokk bu nekk foofu, mbokku sëñ bi, sëñ bi ne ma am na sama benn taalibe bu nekk Dakar, Medina, naa ko booleeg moom mu yóbbu ko Dakar mu jàng foofu métier. Ci laa ñëwee fii Dakar. Ci atelier bi ma doon liggéeyee, faa doon fanaan.
Bi fi nga doon jànge ñëw.
Fi ma doon jànge ñëw. Fa lay fanaan. Su ñëwee ba guddi ma jël sama benn bassan lal ko ci suuf tëdd, bu ma xëyee bale ubbi gaa yi ñëw dugg. Bu njàgg patron bi ne ma ah, atelier bi dafay xat ndax machine dafa yokk. Am sa benn salon de coiffure bu nekk à côté. Ma dem waxtaan ak ñoom. Ba léegi bëgg maa retourner parce que su ma retourner du baax ci moom, parce que li ma bëgg mënaguma ko. Te mënumaa louer nekk parce que awuma ko. Donc ma dem ci borom salon bi waxtaan ak moom ne ko man di damaa bëggoon di fanaan fii, su ngeen wàccee, su ma xëyee baleel leen, defaral leen, ngeen ñëw liggéey kii. Mu ne ma foo dëkk? Ma expliqué ko fi ma dëkk ak yëpp. Mu ne ma amul benn problème.
Am naa doom yi toll ni yow. Mënal naa la ko. Ma ne ko ci salon de coiffure laa doon fanaan. Suñu wàcc, su ma xëyee, su ma wàccee, comme ni ma def atelier bi rek. Lal sama benn basaa mu ndaw.
Sa mère gàddu.
Sama mère gàddu. Fanaan, su ma xëyee bale salon bi, defaraatal leen seen i kii, dem xëy liggéeyi.
Boobu yaa ngi jàng?
Boobu maa ngi jàng ñaw. Ba 92, fin 92 ci laa nag vraiment li ma doon wut si fii ci laa ko man. Dem ba sama patron bi xam ne ah, su ma toog, su ma liggéeyal atelier bi dox. May xel dagal ñëpp. Bu ñu ñëwee pare ma boole leen ñëpp. Ci guddi gi ma ñëwaat sama, ma nekkaat samay broderie. Xam nga Yàlla dogal vraiment mu ne ma: "Ah, kontaan naa ci yow de. Léegi nag yaay xool ndax da ngay toog ma embauché la di la fay wala da ngay wuti embauchement." Man ah, su fekkee ne du la déranger, man wuti embauchement moom gën. Parce que it kër ga man la ñuy xaar. Te xam naa yombul ci ñoom. Mu ne ma amul problème. Daal di woo ñëpp ñu ñaanal ma, jënd guro ñu ñaanal ma. Ma daal di ma ne nag léegi guerre baa ngi nii doo commencé nag. Parce que fii fi nga toll. Mooy léegi yaa ngi commencé am xaalis. Léegi bunt yi bari dina ubbeeku. Te pour nga déraper ci fo bi day yomb. Soo ko defee fee de échec. Te bu tubaab damay demaale doomu diw jaa nga Dakar de. Waaye nangam. Sama bopp bi loolu moo ci nekk chaque jour, sama yaay. Lu ma war a dugg ci loo xam ne daf may indil problème rek, sama xel bu delloo sama yaay rek, may lii du ma ko def. Man nekk ci loolu vraiment. Mara Dieng mii mu Youssou Ndour, jamono laa njëkk a defal embauchement ci Dakar. Waaw, muy Bintawan. Mooy papa Ahmed mii seen caméraman.
Dëgg la, Mohamed.
Yaay waaw, Mohamed. Mu nga ko yaayam moom mu njëkk a embauché. Dama koy nuyu, ku baax la. Donc ma liggéey ak moom ba dogal moom ñu bàyyi arrêté ñaw bi. Ma dem Almadi fii, Razel fi, Razel Almadi gii. Fi laa liggéey 10 ans. Bi nga xam fi ñu atelier bi ñu xam Mara Couture léegi amatul léegi. Mooy nit ñi seen wet tuuti rek. Liggéey naa fi 10 ans. Laa nekk 95 ba 2005 yaakaar naa. Ba 2005. Fi laa liggéey.
Mais parcours boobu yëpp, temps yooyu immigration dafa xew. Mus ngaa def clandestin wala mus ngaa tenter pour jéem a tukki, comme xale yi foog nañu Sénégal ku fi toogul sa dara dox?
Bon, tenté naa ko. Pour dire vrai. Dem naa aéroport gii, Yoff gii, 17 fois.
Ah.
Waaw. 17 fois yoo xam ne ba muy 17 fois te dugguma ci vol bi.
benn, ñaar, ñett, ba muy Loo daan yóbbu?
Bon, dañ ma doon defaral comme yi xewoon rek. Ay Waaw, wala faux séjour yi.
Ah, tappi taf bi.
Mais daan nga fay?
Dama daan fay. Mooy damay fay ki la war a embarquement, da koy fay. Booba xewoon na. Bon, bi ma demee, dem naa, jàll naa ci deux fois. Dem Portugal, Lisbonne, ñu refoulé ma. Biir aéroport Portugal laa xottee sama passeport.
Xotti mel na.
Xotti. Léegi ñu ne ma: "Pourquoi nga xotti passeport, ndax doo dugg ci vol bi?" Ma ne: "Non, man bëggatuma sax gis passeport." Bon, bi ma ñëwee, ñu indi ma, am benn kilifa gu baax, Yàlla ko sama borom dolli gu fan a gudd, Maam Thierno. Mu Daaru Musi, doomu sëñ Maq Daat la.
Waaw, Maam Thierno Maq.
Maam Thierno Maq Daat. Suñu waa kër mooy seen sëriñ. Bi may jógee ma yóbbu central. Jàpp ma. Ñu defoon ma intervention, ñu bàyyi ma ñëw. Juste moom fekk muy ñëw. Ba maa dugg rek mu ne ma kaay. Sama grand bii gaañu, Yàlla ko Yàlla yërëm. Néegam ne ma: "Yow bul tukki. Boo toogee fii, li nga bëgg di nga ko am. Te di nga dem bañ naan la kaay tukki, nga ne demuma." Bi ma invité Amérique daaw, man damaa jàpp la sama xel dem ci loolu. Ma woo ko.
Macha Allah.
Léegi yaa ngi tukki?
Fu ma neex dem, macha Allah, ci àdduna bi. Te it gëm-gëm mooy ci laa ko tegoon quoi. Gëm ne man sama famille bii, il faut que ma ñu xam ne maa ngi Dakar. Te it liggéey naa quoi. Moo tax bi may Yàlla do bi ma demee ba affaire yi xaw a changé. Li may njëkk a def mooy dama dem papa bi ne ko: "Papa," mu ne ma ne ko: "Man fii ngeen dëkk moo ma neexul, tabax bi. Léegi dama bëggoon tabax kër gi." Mu ne ma: "Déet, tabax kër daa metti, defal appartement." Ma ne ko: "Non, kër gi laay tabax. Te xam naa boo ma ñaan leen naa ko def. Mais appartement dëkk fa man sama jabar, yéen ngeen dëkk fii ak sama yaay, loolu du ma ko def."
Mais man Modou, am na ñuy wax fii nii ci que ni ñoom Daal parcours bi rëy na lool ci ñoom Baara. Waaye ci biir ay waxam dama ciy dégg ñaar ba ñetti mbir yu ma neex lool. Te da nga ko waxoon moom avant muy ñëw. Nga ne woon ku bëgg a entreprendre faaw nga boole patience, détermination Ak effacement.
ak effacement.
Ma gis ne defoon nga patience ci li ngay def. Ku patient woon nga. Ndaxte xam nga ne lu waay doonul taalibeem doo doon sëriñam. Te kaala bala muy dem ci loos faaw mu njëkkee ci ndigg ngir bu ajoo mu mën a neex te yàgg fa. Ma dégg ci beneen muy nangu. Te nangu dafa jël cëru bañ. Xale pour mu jàng métier faaw mu nangu. Ma dégg ci beneen boo xamante ne mooy toj xolub nit ki. Ndax àdduna mbër la moo xam ne ba mu lukkee ko ba nëga ni tàkkusaan ju nekk muy bëreel dégg mu ñël, waaye moom mosu koo dégg. Te bis bu ne mu terrassé vainqueur. Kon ku bëgg a dem affronter ji àdduna, bëgg a liggéey ci yenn liggéey, bu sa xol tojutit ne la wóor ne doo yàgg ci yenn yi. Ma dégg mu dajale yooyu yëpp. Baara, xam nga ne fii ñu toll nii ci jamono tey, xale boo ne kaay dem jàngi ñaw, lim lay njëkk wax mooy man sama yeel yii. Bu egsee salaamaaleykum, li muy njëkk a bëgg mooy nga teg ko ci machine pour mu toog. Boo ko tegul ci machine une semaine, 15 jours, mu commencé gis boppam. Yàlla bu mu ñëw benn caaye nag, Baara jaar fa laaj ko puulub caaye ñaata fil lay am, bam ne ko ñaar. Non, moom pour moom day mel ne paa ba doom ja toogoon naan ko xaw ma lan, mu ne kaay leen wol leen ma dëkk bi yëpp ma rey sama nag bi, sama doom ji dégg na tubaab. Jàpp na ne moom eggal na, mokkal na. Fàtte nañ tapp bouton, fàtte nañ ourlet, fàtte nañ passé, te métier da nga koy tarbiyewu ba su ëllëgee su mokkee loo ci bëgg a def mën ko ci def. Moo tax Baara parcours bi riche lool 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 ci man, macha Allah.
Waaw, c'est que boo xoolee fi mu commencé ak fi mu daanu si, nga xam ne nit foog nga am jaar-jaar. Jaar-jaar boobu mooy def ci yow jom. Te déggoo li mu wax, excellent gardien de but la woon ba ñëpp xam ko, même Dakar fii góolu na fi ci ay club. Mais mu ne comme sam papa nee na lii, li sam papa wax laay def. C'est-à-dire que kon dégg ndigal yàgg na fi. Kon nag bu fi dégg ndigal jógee, boo jógee ci dégg ndigal rek, leneen loo dugg dugg ci loolu loo xamul. Kon léegi yow parcours boobu ak fi nga jaar ak metti metti bi, est-ce que dem nga ba mu yàgg nga doon am ay regret, nga rëccu na man daal bu ma yëgoon dem defi football bi te ba lii ndax metti na?
Bon, li tax munu awma regret mooy sam papa bëgg na ko.
Ba tey kilifa taxawaat.
Waaw, te man sama papa lu mu bëgg ci lay nekk, lu mu wax ci lay mu lay def. Donc moo sama xarit la nag. Xam naa loolu moo tax suñu waa kër dañuy wax ne yow moo doon gën a bëgg, mu ne déedéet. Peut-être ni mu demee la rek.
Da nga koo nangu rek, koo nangul mu bëgg la.
Dama koo nangul, wax dëgg Yàlla. Wallaay bu ne woon ñibbi si Mbàkke tey, du ma fanaan Dakar. War na Yàlla. Awma ci dara dara lu muy rëcc, xam nga tax. Donc jàpp dama dem ci benn banque. Di def kii ne kii mu bindal ma chèque bi, mu ne ma non, ñu duñ bind chèque. Ma ne ko léegi du may def la, mu ne ma da ngay xool ci gi yooyu ku la ko bindal. Ma ne ko am problème. Waaye bindal ma chèque bi juum ci. Ma ñëw de, mu ne ma dafa woon bind li, ma ne ko mais loolu dama ko war a wax. Mu ne ma xanaa jàngoo? Ma ne ko su ma jàngoon du ma la bind loo. Xam nga te yow li nga yaakaar ne mooy jàng du jàng. Yow école nga jàng. Man ñëw laa jàng.
Waaw.
Te man xam naa ne sama ñëw bi mooy jàng. Lu amul dara loo man sa école bi te man mënuma ñëw bi mënul ma ko. Ñëw jàng la. Bu leen yaakaar ne jàng français rek mooy jàng. Mécanicien jàng la. École jàng la. Ñaw jàng la. Menuisier jàng la.
Yàgg ci àdduna bi sax jàng la, xoslu ci àdduna bi sax jàng la.
Xam nga, mais bizarrement ñi ne woon ci banque bi yëpp dañoo di ko mujj, dañuy mujj wax na dëgg yow li, parce que du loolu mooy nit ki fexeel ba li ngay jàng na mokk. Ak lu mën doon na mokk te nga gëm ko. Boo gëmee da lay jëriñ. Donc boo nekkee ci àdduna nag, bu fiy essayé seetil lee. Mais boo toogee, xam nga Sénégal ngay dëgg si jàngoo ñaw, jàngoo école, jàngoo dara, ba bëgg rek bëgg réew mi dox ci yow, mais nu muy doxee?
Moo ma jaaxal.
Mais du dox. Il faut nga am looy loolu nekk sa bopp pour mu mën a dox. Canadien nga gis naan dañoo soxla ay nit, dañoo soxla ay nit, mais soxla ñu ko xamul dara.
Mais ban bés nga toog, nga yeewu suba, nelaw ba yeewu, daal ne ah léegi nag jot na Modou nekk nag patron boppam?
Mooy bi ma toogee, bi ma jugee fii, maire bi jaay machine yi, boole maag benn xaritam ne ko sama tailleur bii su ma seen ko yóbbaale ko, am na ci man 10 ans te ku jub la, ku baax la, ku nangoo liggéey.
Yombatu fi sax.
Waaw, mais kooku ne ma, ma ne ko maire, mu ne ma ko fi mu toll nii moom wax dëgg Yàlla Bàyyil ma demal sama bopp. Yaakaar naa ne mat naa sëkk, macha Allah. Donc war naa mën a demal sama bopp. Moom moo doon liggéeyal, moo jël machine bi ma njëkk a ñawee. Moo ko jënd jox ma ko. Ne ma maa la ko jox, may ci xol bu sedd guy, demal sa bopp. Téere bari ma trop, mais borom kër dafa taal otoom fii Almadi ba benn tali, ñëw toog di waxtaan moom. Ba ngoon mu ñu ñibbisiwaat fii. Ndax sama nee na man sama esprit ak sama gëm-gëm ak fi ma ni may fonctionner ci ku xamul dara ci jàng, da koo jaaxal. Te dama koy wax ay dëgg yoo xam ne nee na moom fàttalikul fu ko waxum fu ko moroom waxee, waxutuma la sax ku dul moroom.
Léegi turu Mously bi egg na fu nekk. Nan nga def bi nga taxawalee loolu? Nan nga def? Da nga yow yaa doon toog di liggéey, wala da nga wuti ay tailleur yu lay ñawal, wala yow yaa toog di liggéeyal sa bopp ba Mously bi jolli ba egg fu nekk?
Waaw, Mously bi itam di sant seen waa ji, Pape Cheikh Diallo.
Baye Cheikh.
Baye Cheikh.
Man de wax dëgg Yàlla ci moom laa ko xamee.
Dëgg Yàlla. Bon, man itam ma sama xarit la. Mënuma sa wax ci moom.
Mais Xaritoo nga ko sadik, xaritoo nga xale bu bari defoo, waaye lu ma wax ci moom nag ñu ne mbëggeel gi ma ko bëgg a tax, waaye sadik sadik nga ma sadik yam.
Yàlla ku baax, ku ma jàppale. Wóor na Yàlla. Dañu dem ba suñu famille jaxasoo man ak moom. Te loolu yëpp mbaaxaayam moo ko waral.
Dëgg la.
Xam nga, donc bi ma ko njëkkee ñawal robe, da koo sol muy buubu, mu ne ma waa, mais ñëpp di ko wax nag. Mu ne ma waa lii ni ñu koy tuddee, ma ne ko robe, mu ne ma ëpp naa dem. Robe, ma ne ko nan déngu rek. Xam nga ne nit ñi moom kenn mu leen tee wax. Mais yow nekkal ci li nga war a nekk. Xam ne Yàlla xam na, yow xam nga. Man xam naa. Li des na moom garaaw. Vraiment mu promouvoir ko trop. Ba mu toll fi nga toll, ba ko sol robe sax. Même bu ma ko ñëwul, sama xel ci yow, sa xel ci man lay nekk.
Dëgg la.
Loolu yëpp vraiment tamit maa ngi ko ci gërëm. Lamine Samba noonu.
Mais yow da nga doon toog di ñëw, wala bi nga ubbee rek da ngaa doon patron?
Damay ñëw ba léegi. Wax dëgg Yàlla. Nii nii su ma fi jógee damay ñëw.
Atelier nga jóge, fa ngay dellu?
Atelier laa jóge nii, fa lay dellu. Événement su jotee, yow sax da nga xam ne maa ngi jógee sama kër. Bu kañ laa fay demaat? Samedi.
Mais bi nga ne bëreet ba teg bi sa atelier daal di toog, yan jafe-jafe nga njëkk a jànkoonteel?
Bon, peut-être ñàkk clientèle bi bariwul.
Départ bi.
Lo départ bi.
Mooy que début bu nekk faaw yow miy tàmbali.
Waaw.
Nga xam ne mënoo ne bëreet lépp neexandoo.
Waaw.
Ndax bëkket mu neex sax, ku amum xel boye boo tiit.
Tiit. Noonu la demee. Location du la xaar, courant bi du la xaar, dara du la xaar. Moo
Noonu yaa ngi toog ci wet gi naan ndax dina ko mënam
du ko mën.
Ak dépense Bawol du la xaar.
Dépense boo di la xaar. Sama yaay stressé wu lool. Waaye li ma koy chaque jour ma koy wax ne ko mère, naa ma ne ko du ma doo dégg ci àdduna mukk ñu la sa doom jàng Dakar nangam, te loolu rek doon na sëkk.
Waaw, léegi soo gisee ak situation bi am nii ci Sénégal, nga xam ne wax naa la ko sànq, am na benn communauté boo xam dañ naan ils sont 4 millions 500, amul chômeur. Léegi yow nga gis xale yi tout le temps dañuy toog, dëkk bi amul liggéey, dëkk bi dafa dëgër. Tey ñi lay wax dëkk bi dafa dëgër, ñoom ñooy dajale ay 3 millions 500 fay ko pour tukki, ñoom ñoo dajale ba am 500 000 fay ko pour tukki, te ñoom nañ dëkk bi dafa dëgër. Te ñooñu lay wax dëkk bi dafa dëgër, des fois ñoom ngay gis ci mbedd mi ba 5 heures du matin, bala nga leen a gisaat ay 16 heures wala 15 heures nga leen di gisaat, parce que ñu ngi doon nelaw. Mais kooku, est-ce que dëkk bi kañ lay nooy ci moom? Ak yow bi ngay liggéey, nga nekk en tant que embauché di ñaw, ak yow léegi bi nga amee atelier, ak boy yi ngay embauché léegi, nga xool différence bi. Même boy yi ngay jàngal métier léegi ak ña nga doon jàngal métier léegi, lan ngay wax ndaw yi ci bu ñu xool ak sa expérience ak parcours bi nga def, lan ngay wax ndaw yi ñu mën a xool ndax war nañu mën a teg fii dara, toog fi tekki fi, wala takk fi tekki fi?
Bon, mën naa nekk baara. Xam nga tax? Gis nga yàkkamti. Lu yàq lu bari ci àdduna yi moo ko yàq. Te Sénégal daal dafa def lu mu am loo xam ne réew yu bari amuñu ko. Mooy jeunesse. Réew yu bari amuñu ko. Am duñ ko léegi. Micro xam nga micro gawaar la nga xam.
Nicaragua.
Nicaragua.
Nicaragua bi fi ne.
Fa laa jógee de.
Amérique ñoo ko tey.
Ñoo ko tey.
Ubbi ko, ku fa dugg xam nañ la.
Tey.
Kenn du ci ñibbisi. Ku fa dugg xam nañ la, parce que dañoo bëgg ndaw yi dem fa, li ndaw yi dem liggéey toog fa, parce que amuñu, amatuñ Très bien.
ak produire leen sax.
Donc léegi Amérique li mu bëgg, Sénégal war na ko mën a bëgg. Da nga nekk ci réew mi di jeune, mais boo yoree, boo def ba 4 millions, boo ko amee. Nga def ba mu liggéey 4 millions. Mais boo ko defee liggéey lépp 4 millions. Liggéey 10 millions, liggéey 30 millions, liggéey ba kenn koy dem ci leneen. 4 millions. Ku ñafe ba am 4 millions, dindi ko, dagge ko, jaar ci géej gi. Mais.
Jaay sa boutique, jaay sa cosmétique.
Gis naa ko.
Baara ñuy wax dem ki def moom 12 millions moom.
12 millions la jaayee boutique am.
Waaw.
Ànd ak quatre xaritam pour ñu jaar Maroc.
Dem.
Léegi mënuñu dem. Depuis 4 ans ñi ngi Maroc. Dem nañ ba pour fi mu ne pour ñu lekk dañuy yalwaan. Mais ki liggéey ba am 12 millions ba pare yor magasin, mais kooku man dama foog ne tàgguwul ay nit.
Non, dañuy des fois dañuy togg ci engouement bi rek quoi.
Mais tamit mooy li Ami Chanel waxoon démb. Xëy na yaa ngi ko doon seetaan démb, mais Baara, mooy li Ami Chanel waxoon démb, mooy xale yi jëmm yi ñoo fi des. Mais xel yi dem nañ. Est-ce que tamit xale bi war a entreprendre, war a tàmbali dara lu bees, kooku su xelam nekkul ci réew mi, est-ce que kooku dina jëmbat lu sax? Beneen bi ci topp mooy dañoo nekk ci jamonoy tooba saxal mbaama sulli. Yaa ngi koy wax, noo ko doon waxee nan mani?
Waaw, xam nga fast money.
Waaw.
Xam nga nit mun loo wax ne da nga xëy rek gis Mously gaare na otoom, tabax na këram fii, transformé na seen kër Bawol, tabaxaat ko. Léegi yow nga ne Mously mii daal tey damay mel ni Mously, damay mel ni moom tey te jee fas yéene woo jaar fi mu jaar. Xam nga mën nga bañ a def parcours bu mel noonu te Yàlla dimbali la comme noonu. Mais day fekk nga am patience bi. Nga ne man kat kii fi mu teg kii mooy liggéey, ci liggéey boobu mu ko teg nag, comme ci liggéey la ko amee, man dinaa ko amee ci liggéey. Parce que nit noonu nga war a fonctionner. Comme ça nga ne diw mii lii mu am liggéey kese moo ko may. Man dinaa, bu fekkee liggéey rek moo koy maye, bu ma Yàlla bàyyi ak bakkan naa ko am.
Effectivement.
Ah.
Te loolu
da ngay dégg ñun la Sëñ Tuubaa bi muy tukki dañ ko ne natt yi, mu ne su fekkee jom kese moo koy yenu, jom kese, kon yéen dinaa ko yenu ndax am naa jom ci. Bu ma Yàlla bakkan moom Yàllaa ko yor. Bu fekkee jom kese ko moom mooy yenu nattu yi, kon man dinaa ko yenu. C'est que li nga wax nii, sa parcours boo xoolee da nga ciy gis jom, gis ci fulla. Fulla ji mooy nga gis ne man fii laa jëm te naa fa egg. Looloy fulla. Man fii ma jëm nii, lu metti metti, obstacle yeeg yëpp dinaa fa egg.
Mais nag man Baara damaa dégg benn jëw de. Dégg naa ñii aussi dañoo siis. Xajaluñ kenn. Ñoom daal dañoo jël game bi téye ko entre Modou Gueye Héritage, Mously Couture, Bara Couture. Moom daal dégg naa yéen rek yéen a téye game bi daal, nekk di def lu leen saf.
Xale yi envoyé message bi de.
Damaa téye message am de. Kii Kii damaa téye message am de.
Xale yi envoyé de.
Dégg naa yéen daal yéen a téye game bi daal, génnu leen.
Ne ñoom ñooy les maîtres tailleurs.
Waaw, yéen daal da ngeen a tëj gone yi, mayu leen leen espace ñu fël. Yéen nag yéenay ñan?
Non.
Wàcc leen xale yi waaye.
Adja Mami, non, comme li ma lay wax mooy comme li ma waxoon sànq, ma ne jaar-jaar bi, gis nga Modou Gueye moom bu loxoon fi mu jaar, comme ni nga ma yërëmee nu nga ko yërëmee. Bara Couture.
Ku la wax dama laa yërëm yow?
Non, moo yërëm parce que xam naa ne parce que
affaire wut yërmande bañ ma wax yóbbante bi.
Xam naa ne compliqué na loolu, xëy na booy du ko xaar mami. Te comme yaa ngi dégg Bara sànq ngay wax te xale yi.
Baal leen ma de, damaa soj soj mu bon a bon.
War nañu xaar ne li mami wax sànq ne ku loolu doon Taalibeem du doon sëriñam.
taalibeem.
Parce que ni ñu bëgg jàng métier léegi dafa yomb. Même parce que amul benn téer boo fi gis léegi bu man simple 217 yëpp nga dajale ko sa bopp di ko def. Amul. Téeru lan nga mën a téer 207, yow téer la nga mën a téer simple.
Ordinateur dafa defar wala dafa yàq? Ndax dina may main d'œuvre aussi mu continuer, mooy que ñuy jël xale yi?
Waaw, parce que ordinateur da koy ñëwee, ki koy ñëw da nga koy, ki ci ñëw di def formation da nga koy fay, ki ci ñëw da nga koy fay.
wala Mais xale yu bari rangandoo di ñëwet caaj la de.
Effectivement, ba léegi mi ngi am. Man sama machine ordinateur bi dama ko teg bureau, mais machine yi ngay rangandoo di ñëw noonu mi ngi feneen, ñi ngi rangandoo di ñëw ba pare maa ngi ñëw fële.
Mais ba tey tontoo gooma de, yëf yi ngeen poñe nii ne ko ratt nii ne keneen du jàll, di ngeen ci génn wala doo leen ci génn?
Non, ñu ñoo bëggul jàll mooy ma ne Ku bëgg yoon maa ngi jàpp na ni koy sax kenn mënul gaa ba. Nu ko Wala saa ko mën a noddu.
Jàkka jàngoo ko mën na nodd.
Te kenn mënul baaree géej say loxo. Donc nit ki soo bëggee job, gëm ko. Fi ñuy jaar nga fas yéene nga jaar fu ko raw. Loo bëgg di nga ko am. Mais jaar jaar ak nangu tamit quoi.
Waaw, mais est-ce que association bi, xam ngeen dañu am association des maîtres tailleurs.
Ah, ñii amuñu benn association, am nañ 1399 association.
Waaw, non, ñoom ñii laa wax, ñoom ñii dañoo am association des maîtres tailleurs. Mais gars yi ñu ne association bi benn 20 personnes la rek, ñoom ñoo dajaloo ne ñun dañoo am benn association. Léegi lu jóge fële ci seen kaw lay sotteeku, ngeen séddoo ko. Léegi lool la booy wax. Mais ñoom amuñu possibilité bokk ci association bi. Wala association bi dafa am ñoo xam ne pour ñoom kese la.
Xam nga Sénégal lu ci bëri mooy li tax seen télé bi ñu neex ma. Mooy ki jiite. Dañ ko nangul. Seen moo tax seen télé bi di.
Waaye ki jiite bu mu yor xelu undu ba toog ne dafa gën a mën nit ñi, wala moom rek moo fi ne, wala moom rek a war a dem.
Waaw, maa ngi ñëw.
Jiite nekk imam taxut a gën a mokkal saar yi de.
Effectivement.
Mën naa am ne kay centré nga ci ruq ba toog. Te heure bu dugalee ñu yëg ne marqué na.
Dëgg la.
Doxalal.
Waaw, léegi nag xam nga njiit mënut a ñàkk. Fi ne bu ñu doon génn tey ci bunt bi, poignée bi, ñett yi kenn moo ko ci jàpp. Ubbi génn. Ñun ñëpp ñoo jàppandoo poignée bëgg a génnandoo.
Déedéet, day dam.
Kon njiit mënut a ñàkk. Léegi nag boo giitee da ngay nangu ne yaa jiite, nangu ñu def la lu baree bare bare. Ki ñu jiite tamit dafa nangu dañ maa jiite. Lépp li wax mënut a ñàkk. Mais association bi lépp luñ ciy wax, ñi ci biti ñoo koy wax rek. Mais ci li fi association di war a tege, fa la tege. Ci yoon wi war a jaar, fa lay jaar.
Mais est-ce que pour li ñuy laaj mooy yeneen nit ñi, est-ce que yeneen tailleur yi am nañu droit ñëw bokk ci association bi? Wala dafa am ñuñ ko ñoo xam ne association pour ñoom kese la?
Mais bien sûr. Association pour tailleuru Sénégal gi yëpp la. Association des maîtres tailleurs du Sénégal. Loolu la ñuy wax. Ñun
Mais gars yi nañ bu financement ñëwee, yéen seen clip goobu kese la, bu ay marché ñëwee yéen doo koy séddoo.
Non, ñëpp képp bokk ci association bi, ñun gaa ñooy dem. Parce que it nag ñi ñu war a woo, ñun la ñu xam.
Gars yi tamit nee nañ bu tukki amee yéen doo ngay séddoo, bu fekkee dañ leen a jox ay invitation, am nay quelques personnes ñooy séddoo visa yi ñooy dem.
Bu njëkk Bu njëkk tukki bu masaan am, dañ ko daan tirage sax.
ñi ci des duñ dem. Loterie.
Loterie. Mais da ciy am ñoo xam ne dañu doon dem di daaw. Du Bañ a ñëwaat.
dem bañ a ñëwaat.
Boobaa nag crédibilité am association bi dafay yàqu. Loolu moo tax léegi bu ñu mel noonu amee, ñu xool ñi nga xamante ni yaakaar nañ ñoom Dëgër nañ fi, ay responsable dëgër nañu fii.
Ay responsable.
Suñ demee dinañ ñëwaat. Vraiment ñooñu lay jël.
Est-ce que tamit tey jox nañ leen cër bu toll ne xam nga première dame day jékki-jékki def yenn invitation yi, invité yeneen première dame yi ñu ñëw, léeg-léeg it président am ay invité, ndax sedd nañ leen cër bu toll ne bu ñu amee invité yu toll noonu ñaw loo leen cadeau yañ leen war a jox? Ndax même bu fekkente ne du lu am baara, man damaa jàpp ne dafa war a am. Ndaxte li ngay jëggaani di ko jox keneen, wan ko li am sa réew, wan ko ne ko say tailleur am na ko, te jàpp naa ne loolu bokk na ci cadeau yi nga xam ne dafa war di am. Mooy ñu di leen ko laaj yéen. Su fekkee ne amul, lu war a am la. Bu fekkee am na nag, alhamdulilah, nañ ko yokku baara aca.
Waaw, xam nga comme mami lu mu wax, c'est-à-dire que pour promouvoir mooy toujours damay wax ne réew da nga war a protéger say champion. Sànq yaa ngi wax ordinateur yi, mais ordinateur yi bu ñëwul woon tailleur yi sax yéen da ngeen dee, parce que boo xoolee li ngeen daan ñaw moom la ay nit di reproduire, dem siin ñu reproduire ko, indiwaat ko di ko jaay ci marché bi. Te loolu nag, loolu mooy rey liggéeyu Sénégal. Loolu mooy rey liggéeyu Sénégal. Est-ce que yéen loolu c'est est-ce que am ngeen benn démarche bu ngeen ciy def au côté de auprès ministère du commerce, ba xam ñoom lan lañ ci mën def? Parce que tamit concurrence bi mi ngi rey main d'œuvre bi, ah, mi ngi rey tailleur yi. Booy yu bari doon ñëw 207 léegi ñu ngi ci tali bi di ambulant. Te loolu léegi da ngay gis baat yi nga xam ne tailleur yi ñoo ko man, bu fekkoon dañu dem jël seen création bopp, du sama problème, mais dañuy ñëw li tailleur bi di ñëw, ñu photo ko ci atelier am, envoyé ko Chine, ñu reproduire ko, indi ko, def ko ay motif wala ay baat, di ko jaay ci marché bi. Léegi da ngay xool yëre yi yendookaay sax kenn dootu ko ñawloo tailleur yi léegi. Lépp jëlee nañ ko Chine, lii ñu jëlee ko Inde. Est-ce que loolu yéen seen association yéen a ngi seetlu yooyu, xam ne mi ngi rey seen liggéey, ngeen jëm ci taxaw?
Ñu ngi ciy wax. Parce que wax dëgg yàlla nag, ay sénégalais ñu ñun da ngay ñaw lii comme ni ko Baara waxee, ñu jël ay du ay tailleur de, Doon ay téer sax wala ñu koy jaay sax prix bu xaw a tere sax nga mën wax. Mais lu leen neex lañ koy jaayee. Li ci gën a net métti nag mooy ñaw bi da dul baax. Donc soo waxee ñu ne sax li mu nekk téer na tax, mais Yàlla xam na ne da ngay xolli rek taf. Soo ko fa dem yàqu. Léegi ay Sénégal ñu koy jël dem seen bopp Chine, ay conteneur lañ ci indi. Tegal la ko. Di ko jaayee prix bu leen neex. Nga yow jënd benn machine ordinateur deux têtes jar 10 millions, nga investir ko ci loolu ba pare ñuy def jël mel noonu indi ko. Vraiment loolu ñu ngi ci wax, bëgg nañ ministre bi jàppale ñu ci côté boobu. Du tëye rek nag, métier yu bari loolu importé bi yàq na ko léegi. Ba ci menuisier beeg ñëpp.
Ñaata xale nga embauché?
10.
Ñi ngi jàng normal wala jànguñu? Ñoom gis nga ne ñoom ñi ngi góorgóorlu.
Waaw, ñi am ñuy góorgóorlu.
Da ngay ñooñu embauché lañ wala ñuy jàng métier?
Dafa am ñuy jàng métier, am ñuy embauché wu.
Ñoo am da nga leen di fay.
Dama leen di fay. Ñii par weer, ñii par semaine.
Non, léegi sax apprenti da nga koy fay di.
Da fay la rek daanaka.
Apprenti léegi parce que
Apprenti dañuy fay.
Daa waaw, presque. Parce que bu samedi jotee su ma leen neexalul leen duñ xëy si.
Ah, apprenti.
Wala bu xëy si, waaw.
Te yaa ko jox añ, yaa ko jox añ reer.
Maa ko jox añ ak reer ndékki. Daanaka.
Njàngin mais changé wala.
Moo Jamono moo ñaar doo xam sax looy wax, parce que wax dëgg Yàlla am man bu ma jàng métier, comme ni ma ko waxee, nekk naa Medina 2 ans yoo xam ne pour ma am njàmpe gu ma sol ko problème la.
jamono metti.
Toog naa fi 2 ans yoo xam ne ba yaakaar naa 2 ans yi benn yoon laajte 1000 francs, benn waaye moo jógee Mbàkke ñëw may ma ko. Ma def ko sama poche di jënd njàmpe, ñu sàcc 1000 francs yi. Keroog tubéy ji ma soloon nii njaxas bu ngand la, dama dugal sama loxo ba sonn, munuma jot 1000 francs yi, dama ko summi di ko yërnu nii parce que tellement
nga koy def yëfi saa neexee naan Yàlla bu muy dëgg waa.
Tellement que dafa metti woon. Mais lépp lu metti.
Boobu yaa ngi jàng ñëw.
Boobu maa ngi jàng ñëw. 2 ans gis mu 1000 francs yow moom man.
Non, fii da ngay ne da nga daan nekk ci atelier di jàng métier, foo demee toilette sax doo ko am ah.
Waaw.
Doo ko am de.
Man toog naa fi 10 jours yoo xamante ni dem ma toilette, mu jàpp sama bët yi ak sama bopp bi.
Ndax dëkk bu metti.
Ndax dëkk bu metti. Fi may yóbbu pour ma dem fa toilette ci foofu, ma fa duggee du ma mën a dugg ci biir parce que dama seexlu man. Li may fay gis mënu ma fa dugg.
Mais léegi yow tey boo toogee en tant que Mously Couture, nga gis fi nga jaar ba tey Yàlla may la ngay solal star yi, di solal ñeneen ñëpp, xam sa marque bopp. Tey soo gisee tey xale yi jóg ñoom ñëpp fàq, jànguñu métier, jànguñu leneen, comme ni nga ko waxee, baara di ko jooy chaque jour, toog ci bopp ko ñi di jàpp tey caayin te naan dëkk bi doxul, jéemuñu entreprendre, jéemuñu def leneen, jéemuñu def leneen. Wala bu ñu ñëwee ci yow tey mos ne li ngay def dafa metti, dem feneen mos benn jour ne feneen dafa metti, ban conseil tey boo jàkkaarloo nag xale yi ñu dajale leen nii ci saal, lan nga leen di wax?
Ñu góorgóorlu, nangoo muñ, nangoo jàng, ndax kat ndaw ci réew dafa am solo, ndax relève réew mi ndaw yi la. Mais bu kenn nanguut a jàng dara, kenn nanguut a def dara lu tukki rek, mais bu ñëpp tukkee ku fi des?
Moo ma jaaxal.
Donc nañu nangoo góorgóorlu, nangoo muñ, nangoo jàng, seen waajur yi jàppale leen ci ñu jàng métier. Bu leen jàppale, parce que su ma deful nangam, su ma tukkiwul, du ma tekki. Mais ñiy tukki ñoo gën a sonn.
Man sa xel mi ngay dénk passeport bi ba doo la def leneen a ma tiital.
Très bien, dañoo sonn. Yombul. Man dem naa dëkk yi, dem naa Italie, dem naa France, dem naa Espagne, macha Allah, dem, mais li ñuy def
Waaye yéen kay ñaw bi moom fi mu toll nii yéen a téye xaalis.
Waaye léegi nag su amuñu xaalis moom gaa.
moom yéen a Di ko jaay.
Amuñu xaalis gaa, mais nag Su fekk soo demee foofu gis Sénégalais ya fa nekk lañ fay daj, mais bu ko dajee fii am xaalis.
moom yéen a ko poñe moom.
Boo ko dajee fii. Mais liggéey yi nangu liggéey foofu, kooku liggéey la fi mu bañ. Pourtant liggéey la. Y a pas de son métier la ñuy wax. Mais fexeel ba sa bopp bi dara nekk ci nga exploité ko ci sa réew. Ndax ñoom ña ngay fexe ba téye seen ay ndaw seen réew. Donte amuñu ci bari. Mais ñun nañ fexe tamit, wax dëgg Yàlla, maa ngi ñaax sama mbokku sénégalais yi ak ndaw yi. Nañu dem jàng métier, def seen esprit, toog Sénégal liggéey.
Mais nag buñ jàngee métier ba am ko tamit, businessman yi exporté, importé, yàq ko importation ba mënatuñ koo jariñoo, mais nan la ñuy def tamit?
Loolu nag gouvernement bi moo ci war a gouvernement moo ci war a def effort.
Loolu gouvernement bi daf ci war a
Ndax it nit mënut a jàng métier ba mokkal ko.
Investir ci métier am. La mu investir war caa doxal. Benn waaye jógee fële, benn commerçant jógee fële, yor ay xaalisam bu jeex, dem jëndi la mu war a ñawe, ñëw teg ko fii, booy di ko jaayee 10 dërëm. Loolu tam wax dëgg Yàlla neexul.
Rey marché la.
Rey marché la. Maa ngi ñaan ministre bi vraiment loolu na ci jàppale jeunes Sénégal gi yëpp. Parce que tey wax dëgg Yàlla metti na ñun torop.
Te yéen secteur bi ngeen nekk, li ci ne ci ay ndaw dafa bari.
Lool.
Secteur u ñaw, li ci ne ci ay ndaw dañoo bari. Comme li ci ne ci ay ndaw dañoo bari, gëmoon ko di ko jàng, te ba pare du ndaw yi kese yi, am na ay jigéen. Xale yu jigéen yi bu njëkk da nga leen doon, mais léegi atelier boo dugg am na jigéen fa nekk di def per wala strass wala nangam. Léegi te motif yooyu ñëw dañ ko perler ba pare, c'est-à-dire que yow rey nga liggéeyu ki ko ñaw, rey nga liggéeyu perleuse bi. Kon xale bu jigéen bi amoon yaakaar dem ci atelier bi, moom léegi mu delluwaat ci mbedd bi. Xale bu góor bi nga xam daf doon ñaw moom tamit léegi mu delluwaat ci mbedd bi. Loolu yéen ñi nga xam yéenay xaw ma association maître tailleur, les maîtres tailleurs yéen war a porter combat boobu. Parce que tamit doo leen ne rek ñun tamit vraiment am nañu clientèle bi, am nañ suñuy client, mais xale yi topp seen gannaaw war ngeen leen a dimbali ci lu mel noonu, parce que sonn nañ ci de. Parce que man gis naa koo xam ne fi mu ne nii dafa jaay atelier am, ne Nicaragua la jëm, te dafa jaay atelier am ak ay machine am, parce que nee na mënatul liggéey. Moom nee na amul lu mu jëndee ordinateur, mais amoon na ñetti 207, mais lim doon ñaw lépp moom lay fekkaat ci marché bi. Ñu koy jaay prix yoo xam ne prix yu gën a yomb. Mais léegi loolu bu fekkee noonu la dara demee, mais kon dina mujj kenn doot fi ñaw.
Waaw, mooy li ma wax ci gouvernement bi rek. Vraiment nañ ñu jàppale.
Yaa ngi jàkkaarloog ministre bi yor wàllum commerce mi, ma nga nee toog. Yor wàllum jàppale, mais war leen a jàppale yéen. War a wàññi yooyu noonu ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci port bi di ko dédouaner, waaye ñi nga xam ne tey ñooy dem di ko indi pour rey marché boobu, yaa ngi jàkkaarloog ñoom, ñoom ñoo toogee côté bee, tegal naa la leen.
Boo caméra bi mooy ministre bi.
Waaw.
Monsieur le ministre, maa ngi lay ñaan en tant que sénégalais, say doomi réew, nga jàppale ñu ci vraiment ci loolu. Ndax ñaw yi ñuy ñaw kat di ko jëlee fële di ko indi fii métti na ci tailleur yëpp. Te bu ñu bëggee téye ndaw ñi fii kat, il faut ñu teg seen loxo tamit lu leer. Mais munoo ne ndaw bi toogal, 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 te ndaw bi bu toogee fii du gis dara lu avancé. Affaire dafa war a tegu ci yoon. Yéen a gën a xam loolu. Ndax it seen matière loolu la. Mooy ndaw ñi fexe nañ ba jàng métier. Fexe nañ nag ba couvrir seen métier boobu ba mu barkeel ci ñoom. Ndax it metti na trop nga gis benn modèle, tailleur bi créé ko, nelawul guddi, toog di créé ba modèle bi taxaw, benn jaay jóge fee photo ko, dem def ci ay milliers des milliers, ñu indi ko fii te dara amul droit d'auteur, amul dara lu muy dikkal ki ko créé. Loolu metti na.
Te loolu sax ñoom liñ ci war a xool, nañ gis ne Sotiba fi la nekkoon.
Dee na.
Anamu mu nga Côte d'Ivoire léegi. Sodeftex fi la newoon, tëj na.
Dee na.
Icotaf.
Dee na.
Daan defar bassin yi, anamu?
Dee na.
Waa léegi ñooñu ñëpp li leen rey mooy lu mel nii.
Kese.
Parce que fii lañ nekkoon embauché.
Dee na.
Sips anamu? Sips moo doon defar kaye yi.
Dee na.
Anamu? Tëj na. M3 tëj na. Yooyu yëpp ay usine la woon yoo xam fii lañ nekkoon, presque ñoom ñëpp tëj nañu. Lan moo leen rey? Mooy importation.
Kese.
Léegi nag bu fekkee ne nit ki li nga xam ñi ngi koy produire réew, bu fekkee da nga ne mënumaa koo tere ñëw, nga teg ci taxe boo xam ne ku ko indi mënu koo jaay lu gën a moyen lu waa ji di jaay fii.
Te même bu fekkonte ne sax day da ngay dugal di génne sax mettiwul.
Mais parce que
Mais conteneur yi ñëw Sénégal, buy dellu, vide lay dellu.
Vide lay delloo.
Loolu mas naa ko wax kii ministre délégué directeur des Sénégalais de l'extérieur.
Waaw.
Sori Kaba.
Sori Kaba, ñu ngi koy ziar.
Mas naa ko wax loolu. Da ko mais li ma jaaxal man, conteneur yi ñëw Sénégal, buy dellu, vide lay dellu.
Vide lay Du yoon.
Te loolu du yoon.
Jaaduwul.
Xam te réew dañ la ne réew mënul développer fii ak li muy yóbbu bitim réew di ko jaay ëpp li muy jëndi.
Effectivement.
Ñun nag li ñuy jëndi moo ëpp li ñuy jaay 400 000 fois. Waa léegi nan la ñuy développer? Te fii nga am ñoo xam ne ñi ngi def production boo xam ne au moins seen production bi ñuy produire fii, ñoom ñi ngi ko doon exporter, parce que tailleur yi moom loo mën a wax, ñoom ñi ngi exporter. Xëy na yeneen métiers yu bëri mais tailleur mi ngi doon ñaw di génne di jaay. Waa léegi nag su fekkee kooku protéger wuñ ko ba loolu mënatu ko.
Moodu ko de.
Waaw, léegi nag bu ambulant bëree buñ ko kaas, bu booy tamit demee ba ñàkk espoir ci seen réew, buñ ko kaas, parce que loolu moo ko waral. Même mbay mi ñuy wax nii, mbay mi, bu ñu leen protéger wul tamit noonu lay demee.
Kon nag comme yow tey dañ la invité en tant que maître tailleur. Tey coono boobu yenn tailleur yi di ko dund, di ko envoyé message fii te ne yéen moom yéen a poñ affaire bi téye ko bañ leen cee Ah, ñoom ñoo ko envoyé rek.
Moom dañuy tooñ rek, boobu dañuy tooñ.
Ah, man tooñ ma leen de, yóbbante laa wax rek. Beneen yóbbante bi moom ca feeba laa koy wax.
Non, xam dañu xam ne. Donc comme li ma waxoon sànq rek. Côté boppam ko demee côté gouvernemental la. État bi moo waroon ñu jàppale ci loolu, jàppale ndaw yi ci loolu. Ci secteur yëpp la nag la. Muy mécanicien beeg, tailleur beeg, menuisier beeg yëpp. Importation yi nañ nu ñu koy tax nu ñu tudd.
Importation,
waaw. Nañu fexe ba bu ñu mënul ñàkk, mais ñu teg ci loo xamante ni au moins dinañ xaw a équilibré quoi. Mais bu kee jógee fee di jaayee 1000 francs, yow ngay xaar client yi pour mu ñëw nga ñor ko lii, mais du ko def. Donte nag affaire yi du nekk benn, nekkul benn. Li ñuy ñaw ak ñoom li ñu fi indi du benn.
Waaw, mais ñi ko xam bëriwul.
C'est ça le problème. Moo tax nag léegi gouvernement bi war na jàppale jeunesse bi ci loolu. Mooy booy doo leen téye, toog leen fii, bu leen dugg ci mbëkk mi, bu leen def lii, mais nag nañu fi leen fii toogee. Na fekk loo xamante ni la lu tegu la. Loolu mën a accompagner la. Ginnaaw ñoom bu ñu jàngee seen métier ba pare, nañ dem jàngi métier tamit nag. Bëgguma rek xale bu toog ci dëkk bi nan ataaya, bu ngoonee nga dox ba 4, 6 heures du matin nga ñëw tëdd yow midi wala une heure ba 2 heures, loolu tamit man bu d'accorduma ci.
Te naan tey añ bi daan naaje te jàppale woo paa bi ci dara.
Jàppale woo paa bi ci dara. Da ngay fexe yow.
Grand Mously bàyyi fi ataaya bokk.
Waaw, xam nga donc da ngay fexe yow di joxe ataaya. Li ngay joxe ataaya mooy da ngay fexe jàng métier ba mu mokk. Nga fexe noom exploiter métier boobu.
Te Gars yi tamit nee nañu financement yi nga xam day jóge au niveau de l'État, yenn tailleurs yi duñ ci jot.
gouvernement bi jàppale la.
Yéen association des maîtres tailleurs, presque yéen ñëpp jot ngeen ci financement yi.
Effectivement, mais suñu association bi ñoo ci jot.
Mais lu tax ñoom, parce que lan moo tax mooy li ma leen wax, seen association bi yaatul leen ko, moo tax ngeen nekk ay quelques personnes rek. Léegi est-ce que du état bi dafa foog ne yéen seen association bi Sénégal yëpp la?
Sénégal yëpp la, Baara.
Non, te fekk na ay 20 personnes.
Non, du 20 personnes, Sénégal yëpp la. Donc état it bu ñuy jox marché ñuy jox, jox ko Mously, jox ko Baara. Association bi la koy jox. Du ci turu kenn. Donc bu ko joxee association bi mu partagé la.
Mais est-ce que séddale baa ngi jaar yoon?
Xam nga bon, des xam nga comme ni ñu ko mën nga waxee séddale ci munoo wax a wax ba duñ ne yëng na fii.
Bii bukki, bii njuur.
Waaw, bii waaw, loolu la ngay wax mais nag
ki doon séddale bii ki taqal loxoom, man lii laa fi dégg baar.
Loolu nag amul. Li am mooy dañuy xool solo ku ci nekk. Solo li sa li nga tolloo ak fi nga mën a yem. Foofu la ñuy commencé fexe ko yokk. Ñun dañuy def bu chaque année dañuy kii, dañuy jël machine yu bari wër ci régions yi jox ko booy doog am booy doog a beru.
Loolu moom
ci seen ñi bokk seen association.
Ci ñi bokk association bi effectivement.
Surtout loolu moom jàpp naa ne lu ngeen war a gën a taxawal la. Mooy que am na xale yu ndaw yoo xamante ne li may wax naan xale yi mën a way dëggantaan génnuñu. Ña nga ca seeni koñ toog di wayantu. Xale yi mën a tëgg dëggantaan génnuñu, ñu ngi seeni koñ di tëggantu ay butéel ak tëggantu leneen. Mais da nga ciy gis xale yu ndaw yu mën a ñaw. Bëgg nañu. Mais amuñu moyen wu am benn machine wala seen parent mun ko jënd. Donc ñooñu aussi jàpp naa ne association bi nag wax dëgg yàlla jot na yéen tamit ngeen bàyyi ñooñu xel. Mooy pousse tamit jëmale ci ñooñu, jéem leen a jàppale pour que ñoom it ñu mën a xëy bis ñu dégg leen.
Chaque année dinañ wër régions yi yëpp ak département yu bari, xool xale yi fa beru te amuñu doole.
Tante Mia ñi ngi ñëw, dégg nañ la.
Te amuñu doole. Ñu dimbali leen.
Encore gars yi nee nañ tamit seen association bi assemblée générale du ngeen ko def, yéen ñi ne ci bureau bi rek a fa ne, nangu leen a wàcc.
Baara amul problème, gis nga ñii.
Assemblée générale daf
Baara ñii damay dem bokki Baara, man damay jënd carte membre tey. Damay jënd carte membre tey.
Bokk ci association bi.
Bokk ci association bi tey. Woote assemblée générale dimanche bi ñu jëm, ngeen wàcc ma yéen.
Mais assemblée générale daf leen ko mais même pas 2 ans. Parce que chaque 3 ans la. Association.
Actuellement kuy président?
Baara Tafa Fall, Baara Couture.
Day wàcc. Day wàcc, moom xam na ne moom bu ma dugg see day génn.
Moom bon faloon na, dañoo def élection bi ñu amee assemblée générale, élection dañu jëm moo faluwaat, xam nga tax. Ki ko doon ki mu doon ki xëccoon. Cinq voix la. Kon moo la woon ne kon moom mi ngi liggéey. Te ñi ko fal mooy waa ñi nekkoon association bi ñoo ko fal.
Léegi xam nga man damaa bëggoon li ma xamee Chanel démb ñu làng fi di waxtaan man ak yow.
Ak Baara ñu jëmale suba. Waaye xam nga comme télétemps la ak heure itam. Te sunu papa Abdou Karim Ba day ñëw. War noo firi lu nu gént ci semaine bi yëpp. Ñu pare Kebs Thiam daal di ñëw, sama doomu ndey, daal di indi moom itam li nga xamante ni moom mooy diaspora. Ñu waxtaanee ñi nekk bitim réew, ndax ni ko Baara di waxee chaque jour rek, ñi dem ñàkk jom yóbbuwu leen de. Dañoo dawi lu ñu indi te ñu ngi participer ci kër yeeg ci dëkk beeg ci développement bi. Te fa ñu nekkit jàmm nekk fa, ndax tukki rek xaaju mbugal la.
Dëgg la.
Lan nga bëggoon ñu laaj la ko maag Baara te laaju ñu la ko, à part sa question bi mujj?
Bon, yaa xam nga Baara, yéen ngeen ak ay kàppo ngeen, daanaka question yëpp dëgg yàlla. Waaw, laaj ngeen ma ko.
Dama laa mujj yërëm nag, parce que début bi dañ fi da nga maa seddal daal, da ngaa dawal sama yaram.
Ndax jaar jaar bu métti rek.
Seen groupe bi temps yi takk ñaareel lañ xewal de.
Takk suuf yi day dinaa ci waxtaan.
Non, takk ñaareel lañ xewal temps yi.
Mais dinaa ñëw ci takk ñaareel, dinaa ñëw ci takk suuf yi, dinaa ñëw ci leneen, loolu yëpp naa ci ñëw. Baara, yow Baara, yow tamit.
Du yoon waaye ci përi la moom.
Day sàmmi nag. Musli, loo ñuy tàggoo?
Bon, li may tàggoo mooy gërëm leen, sant leen.
Kenn du yow.
Vraiment, parce que li yombul. Yéen tam li ngeen def ci entrepreneuriat bi am na solo.
Ndeysaan.
Parce que lii rek bu ko ndaw ñi dégloo, war a mën a reculer, loolu ñu naan reculer pour mieux sauter. War a mën a def quoi. Parce que àdduna yàggul. Te góorgóor rek moo am solo. Di ñaanal nag jeunesse su Sénégal yépp ñu xam ne c'est le travail qui paye. Xam nga. Borom anniversaire bi nag mooy Mia.
Wallaay.
Maa ngi koy ñaanal. Yàlla def anniversaire yu bare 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 bare. Yàlla fa
Borom mode tabaski ak mode korité.
Ci barke Yonent bi salaay salaam.
Moom it jàpp na ci promotion de la
Ma
baax.
Mode sénégalaise.
Effectivement, bu baax a baax a baax.
Vraiment bëri na ñoo xam ne ci un lañ leen jëlee rek, xëy yóbbu leen 10 wala 100.
Dëgg la.
Effectivement.
Parce que mode tabaski, vitesse bi mu daw.
Dafa gaaw.
Vraiment yóbbu nañu baree bari. Encore dafa xam nga loolu éveil conscience la. Mooy nit ki xam na ndeke man am naa capacité yi mi ngi ci man.
Effectivement.
Waaw, loolu Waaw.
Te loolu fii la doore. Ci télé bi fa la doore.
Waaye.
Donc vraiment di loolu tubaab bi naan nag, derrière tout grand homme il y a une grande dame. Donc di gërëm soxna si bu baax a baax a baax. Moom tamit jàpp na ci bu baax a baax. Sama doom yeeg sama famille yëpp. Maa ngi ziar sama client yi nekk Amérique, ñoom Abi, am na ko ñoom Abi Kébé, moom daanaka moo toogal Musli Cincinnati. Montréal tamit madame Mbaye Ummi ak ñoom Félix. Moom mami sa turandoo tam moo toogal Mously Couture Montréal, biir Montréal. Donc maa leen di nuyu ñoom tamit bu baax, di leen ziar. Di bëggee sa doomu ndey Mbacke Amar Bey.
Mbacke Amar.
Waaw.
Mbacke Amar.
Borom ñaari galon yi.
Borom ñaari soxna yi. Ay Mbacke Amar am
di nuyu moo sama xarit Modou mi àndal. Borom Medina. Waaw, di ziar yëpp, di la nuyu mami rek, di la ñaanal jàmm.
Kenn du yow.
Vraiment, parce que gis naa ne gis naa liggéey bi, gis naa lépp, ñu ngi suivre affaire yi.
Ndeysaan.
Mu ngi jaar ci yoon. Ñu ñaan sama borom yàlla fa la cat.
Allahumma.
Yokk teraanga, yokk grade yi.
Allahumma amiin, allahumma.
Baara, yow tamit wax dëgg yàlla sama grand la, baax la, capot la.
Yow it kenn du yow.
Moom mii, wax dëgg yàlla.
Ndax ñun ba ñuy xool di gis ngay solal Pape Cheikh Diallo yu rafet yu baax yooyu nga ko doon solal. Xam nga damay wax ma ne waxoon naa la ko ci ubbi bi, ne dung di warum réew ñu lay tàcc, fasu naaru góor rek la ko yàlla may. Te ñun dañuy génn bis bu ne, te génn bis bu ne dafa metti. Kon yaakaar naa ne yéen ñu gunge ba mbir mi neex. Kon ñun fu ñu toll dañuy delloo tailleur njukkal. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy gunge fu ngeen toll, ñun dañ leen di delloo njukkal, dañ leen di naw, dañ leen di fonk. Te nag li ñuy wax naan boo duggee ci gétt kenn koo fa teral, teral nga ñëpp. Kon na nga koy defalee Pape Cheikh, loolu itam ñu ngi la ciy sant di la ci gërëm ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yow kenn du yow, ndax ñun ba ñuy dégg Mously Couture damaa jàppoon ne benn paala buy diri sikkim. Léegi nag sa doomu ndey président de xaw ma nan tailleur, maître tailleur, am na lum la wax. Mais loolu dama koy denc ba suba. Alaaji Baara, tey da ngaa Obasanjo wala bi nga def moo tudd na?
Waaw, non, kii Yoruba la.
Ah, tey da ngaa Yoruba.
Waaw, Obasanjo, parce que Obasanjo Yoruba la. Mais grand boubou yu gàtt yi Yoruba yi ñoo
seen président bi ci pecc mu rëy mi de fan yi jël na lii de.
Yoruba la.
Ah waaye peccam mi bari na nag.
Yoruba la, moo tax ñoom ñii ñoo tax julli rafet, ñoo tax plateau yi rafet.
Wallaay.
Ñoo tax lépp boo conférence yeeg cérémonie yëpp ñoo tax mu rafet.
Wallaay.
Kon ñoom moom li ñuy wax tailleur moom, bu ñuy wax métier noble dëgg mooy tailleur. Parce que vraiment ku bëgg sa noblesse feeñ, foog nga jaar ci ñoom.
Dëgg la.
Voilà, kon vraiment dañ leen di remercier. Di wax ne rek comme li ñu wax, état na xool nit boo amee ay champion da nga leen di protéger.
Surtout champion yoo xam ne dañ la féete fu bare bare bare, parce que li tailleur yi, li ñu dugal seen loxo ci développement Sénégal, ku ne teg na ci sa bët. Li ñu formé ci ay jeunes yoo xam dañu waroon a sànku, nga gis leen ci koñ bi rek, xool xale bi, doo ko léeg-léeg sax doo ko laaj yaayam, yaa koy jël formé ko. Loolu kenn xamul nu mu toll. Kon nañ leen bàyyiwaat xel. Am na xale boo xam ne daf ma doon solal daaw, Ndeye Fari Dieng, borom NFD Couture. Dafa nekkoon ci bac bi, mu ne loo taxoon mu arrêté woon yëpp, mais Yàlla dimbali na ko mu am bac.
Macha Allah, Yàlla diplôme yëpp topp.
dimbali na ko Waaw, ñu ngi koy remercier bu baax, Ndeye Fari Dieng, borom NFD.
Xam nga gars yi dañuy wax sax denrée de première nécessité. Lekk ak naan la.
Mais
Man damay wax sax la ñaw mooy denrée.
Solo Ay boo
yére la.
Mën ngaa bañ a xëy, boo ndékki ba ngaa bañ a génn.
lekkee Ay boo lekkee ba suur te sol woo.
mënoo xëy,
Day mel ne doomi Ndoy Baan ji fi taa dégg nag mi yaa indi woon mooy ko soloon sorte ba te naan ko ee Ndoy Baan ay magas magasee.
Waaw, maa ngi remercier Mbacke Amar Bey, borom Mbacke Couture, 77 519 81 60, 77 519 81 60. Yi yëpp mu ngi koy defar. Ba pare mooy jaay tissu yi, moo koy ñaw, mu ngi fii ci Aslem 6. mu ngi koy remercier bu baax.
Mbacke Amar jàmbaar la.
Jàmbaar la, borom ñaari galon yi.
Wallaay Alaaji Baara, borom ñaari galon yi, xaritu Bastop fële ca Abidjan.
Waaw, Bas.
Moom itam borom Lamp Fall.
Dem ci guddi rek ñi ngi waxtaan, maama mami ku baax la, ñëw na fii.
Moom kenn gënu ko.
Dem ci guddi ñi ngi waxtaan lu Bas topp.
Kenn gënu ko, ndax jour boobu dafa fekk, xam nga Ivoirien dafa fonk sañse te mu leen di joxe la ñu soxla. Atelier ma ngi fees dell, mais dafa dem jël otoom, dawal ko yóbbu ma ba aéroport.
Dëgg la.
Ñëw taxaw peser sama ay bagage ak li ma ci yoroon yépp. Waaye damay wax ne tamit, wax fa dëgg Yàllaam, dañuy am mbégte lool ci taxawaat ci waa Abidjan. Santaat leen, gërëm leen, ndax gis naa seen taxawu ci man. Dafa yàgg nag, ndax la Mbaye Gueye Faye waxoon Youssou Ndour, ànd bu yàgg bi dëgg la. 97 la woon ba 2023, kon yaakaar naa ne loolu lu yàgg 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 la. Waaye Moussa Thiam bu Air Sénégal, directeur Air Sénégal fële ca Abidjan, kenn du yow. Waaye wax dëgg Yàlla am Thierno Gueye, chef d'escale ba, kenn du yow, ak mbooleem ñu ñu fa nekkal ñëpp ñëpp, ndax da ngeen maa defoon rek ma mel ne comme buur, nu ma neex laa doon doxee. Macha Allah, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Alaaji Omar Sy fële ci SGBS Baara, kooku dama ko fekk ci SGBS muy jàppale doomu aadama yi, taxaw ci lool. El Hadji Omar Sy di nit ku baax, soxnaam Aminata Fall di lingeer comme man, moom itam macha Allah, jëfam rafet lool ci watu borom këram. Te jigéen góor gu baax goo gis, jigéen ju baax a nekk ci wetam. Waaye Amadou Diagne Fojeka, taalibe Sëriñ Fàllum Sëriñ Soin bu borom teraanga ju bari jooju, waaye ki jàppale ndaw ñu baree baree bari, yow itam kenn du yow, Yàlla na sa jàmm yàgg. Ami Diawara, chéri Cheikh Kanté, Cheikh Kanté yoroon porum Ndakaaru bi, moom itam di taalibe Serigne Saliou, moom it di nit ku baax, ku mën a def lu baax. Cheikh Amar gaynde ak Serigne Saliou gi. Tey daal xam naa damaa dugg kër Serigne Saliou rek lànk bañ a génn tey, loolu laa def. Waaye taalibe Cheikh Abdoulaye bu duggee kër Serigne Saliou war na faa mën a yàgg bu baax a baax a baax. Njaay Raxma fële ca Kaolack, Baara, dama gis Njaay Raxma def lu ma neex, mooy dafa jox ay xale yu bari ne leen dem leen uti permis. Te pour man, ku jox ay xale dem leen uti permis, jël ay xale di leen liggéeyloo, jël ay xale di leen jàppale, pour man kooku yow yaa ngi jàppale xale yi pour ñu entreprendre. Parce que ki am permis ba pare, bu ëllëgee bu amee oto dawal. Te bokk na ci ubbil ko buntu métier, ndax ki yor permis dootul tëdd di nelawaaleeg moom, dina dem uti métier. Kon Njaay Raxma, yow itam yàlla na sa jàmm yàgg fële ca Kaolack. Noonu la ñuy jaaree sant ñëpp. Ku ñu tuddul, xamal ne bëggoon nañ laa tudd. Temps wu télé moo demee noonu rek, da ngay jóg ba pare daan ne ay waaye sama yëgoon nuyu diw. Noonu lay demee bés bu nekk, waaye na ngeen ñu ko jéggal. Dellu di santaat, di gërëmaat bu baax askanu yaaba xari maam bi ma ndayoo. Maa ngi leen di delloo njukkal, muy Jóob yaaba yi, Asan Maram Penda yi ñu bàkkoon ci cil maxa mbaakol, muy Jóob Asan yi, ñoom itam maa ngi leen di ziyaar. Ki jaar ci robe bii ngeen gis nii nag, 100 pièces laa wàcce. Xanaa Modou maa rëy fit. Collection 100 pièces laa wàcce ci vax, muy Ila Touba, di ko barkeeloo ci bisub Cheikhul Khadim bi. Mën ngeen a jaar M3D Kër Linguère bi, couleur yëpp a nga fa, modèle yëpp a nga fa. Yaay Ami Fall bii ma sol te yow laa ko tudde, ak yaa maye soog fële ca Mbour. Seen numéro téléphone changé wul: 77 369 15 15, 77 369 15 15, 77 899 68 49, 77 899 68 49. Da ngaa bëgg a belli comme Mami Linguère, ñoom ñoo may jox diwu yaram. Da ngaa bëgg a bokk ci xeetu neex-neex yi, secret de femme yi yépp nga fa. Jaaral M3D, mi ngi fii ci Almadi. Di duggaat biir régie di wax ne Mia Ndour, yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla bu benn jeeg toogee sa toogaay, yàlla na nga sokkorloog Njaga Nduur ne asamaan ak suuf, te njaboot gi nga ci am yàlla na ko Yàlla barkeel. Du maa ko wax, Fatou Kiné Ndour mii sa njëkkee ma ko yónni, ndax nee na ñu ngoro la nga baax, ñu takk la nga baax, nga sëy si gën a baax. Yow sëy si woo rek yëngal kër gi, wallaay yaay dàllinkoor. Noonu laay ziyaare am Jogomaay, Babacar Bey, Fatima Evans ak mboolem ku nekk régie. Waaye bul fàtte ne dañoo am gan muy Soxna Dieng, jóge fële ca Montréal. Soxna, dalal ak jàmm, yow itam yàlla na sa jàmm yàgg te stage bi barkeel. Yacine moo defar sama kanam ba mu mel nii ak Fifi doomi Marc Samb ji. Jërë ngeen jëf, ba altine incha Allah.